Waaw, salaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ànd ak yéen fii nga xamante ni mooy Étoile Vision TV, seen émission bi nga xamante ni moom màgg loolu tëree, ñu koy wax Tàkkusaanu Bawol ak lan woor far force. Ren ji moom gars yi dañ ko bëgg àndandoo ak yéen, ñu ànd ak yéen nag ak grand marabout bu mag a mag a mag a mag a mag. Xam ne émission bi képp koo xamante ni yaa ngi Étoile Vision TV di ànd ak ñun fii nga xam ne mooy site bu màgg bi, macha Allah, dinañ ko ànd ak yéen ci koor gi ba mu jeex tàkk. Ah, grand marabout xaal.
Waaw, dañuy nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yu jigéen yi, njagamaar yi ak xale yu góor yi nga xamante ni daanaka ay célibataire lañ. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Émission bi nag ñu ciy ànd ak oustaz Xaal, waaye ñuy waxtaan ci lépp loo xamante ni tamit day jëm ci wàllum góor ak jigéen, ndax oustaz Xaal boo leen ko déggee moom ci jëmi boppam dafa maîtriser wàllum jigéen ak góor. Kon ci ay ci dinañ ci xuus. Kon mbokk yi, dee leen ñu seetaat fi nga xamante ni moom mooy Étoile Vision. Ay ci ñu daal di faram-pàcce rek ba mu neex, ay ca para ko réew mi yëngu, fii lay amee.
Kon jeex na, kon noonu la demee fii nga xamante ni mooy Étoile Vision TV, seen émission Tàkkusaanu Bawal. Émission Étoile Vision TV, woor far force mbaa ñu waaye jërë ngeen jëf mbokk.